Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey la mardi 21 mai 2024, war a toll 12 fan ci Zul Hijja atum 1445 ci ati gàddaay gi, di digg tabaski. Ñu ngi fii nag ci jàkkay sëñ Bay Jaxate, ci pencum mu sell mu barkeel mi, ci bis boo xam ne sëñ Bay Siraaji moom sëñ Bay Jaxate moo ko wooteel waajuram mu tedd ba, di ko ci fàttali ci biir woote boo xam ne waajuram yi moo ko daa def, di ci sant sëriñ bi ci màndargaal bis bi sëñ bi bàyyi ko woon njaaram ñëw yendu si fii ci pàkk bu barkeel bi. Ñu ngi feggoog nag sëñ Abdou Lahad Touré mi ñëpp xam, ñu fekk ko ci bis bi. Moom naka jekk moom mooy Xuru Mbàkke, Xuru Mbàkke mooy sëñ Abdou Lahad Touré. Yàlla na loolu yàgg te barkeel te ñu ànd koog moom. Ñu ngi ndokkal suñu kilifa docteur Balla Mbàkke Mbub, ci turam ñi ngi nuyu ak ziyaare sëñ Abdou Jaxate mi xalifa sëñ Bay Jaxate, waaye di ndokkeel njabootu sëñ Bay Jaxate gi ci biir réew mi ak bitim réew, fi waay mën a nekk. Di beral nuyoo ak siyaar soxna Ami Touré mi nga xam ne nii kenn ci njabootu sëñ Bay Jaxate moo ko doon denc te ñu dal këram. Ñu ngi leen ndokkeel ñoom ñëpp. Sëñ Abdou Lahad, ñu bàyyi la nga nuyoo ci bis bi nga xam ne ñoo ko tànnoon ngir daje ceeg yow, seq ak yow waxtaan ci sa jëmm ak xaside yi, du ko génn ak jëmmi sëriñ bi. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Noo ngi siyaare bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, jiital ci saaxibul fadilati Seex Muntaxa Mbàkke ak i bokkam ak taaki taalibeem, di sant ci fii ñu nu fekk dinu fi laaje, ndax bis bi moom ni nu ko déggee day bis bu benn la, ndax fii rek lañ dégg foo xam ne sëriñ bi moo coobarewul boppam jóge njaareem dem fa. Wax nañ ne am na benn buñ ko woon Ndakaaru, waaye moom mu coobarewul boppam ñëw fi moom benn bis bii lañ ci dégg. Kon sëñ Bay Jaxate la mu ñaanal sëñ bi dafa ne may na ko lu mu mayul kenn. Nuy sant nag ci boole gën ci sunu borom boole, barke borom Tuubaa.
Cheikh Abdou Lahad, nuyoo bi am na solo, dal na it xel, waaye laaj bi nga xam ne nii baaxoo nañ di ko def rek ci concept bi nga xam ne moom moo ñu fi dajale, muy waxtaanee jëmmi biographie nit ki wala jaar-jaaram. Loolu mooy fi nga ganee jamono, dëkk bi, say wajur boo ko mënee tudd dana baax, waaye nag fi nga tarbiyewoo, njàngum alxuraan meeg xaside yi ak njàngum xam-xam mi, loolu lépp dañ koy boole muy benn laaj nga xam ne soo xasee jël kàddu duñ ko dogantal, incha allah.
Waaw, bu dee fi nu juddoo de mooy Touré Ngën, moo ca wetu Kébémer, dëkk bu ñuy wax Ndànd. Soo jëmee ci soow ba jëm ca géej ga, bu amee 9 kilomètres da nga jot Touré Ngën. Foofu la sama baay dëkk, di tudd sëñ Moustapha Touré, ak sama way juru jigéen di soxna Boussa Jaxate. Ma judd fa ci atum 1960. Ma juddoo itam, sama mag ju ñuy wax Omar Touré moo ma doon jàngal la ma jàng ci alxuraan ak as néew. Moo jàngee ba noppi moo ma xiir ci ma ñëw Tuubaa kër sëñ Sohaybu, dal ci sëñ Jilim sëñ Abdou Lahad, dafa jàng xam-xam. Waaw, ba may door agsi nag, dama ñëw dem marché Ocass, wut fa ak kees di jaay ca forot ba am ca lu ma jëndee téere, ñëw tàmbali njàng mi. Waaw, xam naa loolu mu ngi toll ci ay 79, 80. Waaw, xam naa diggante boobu la. Waaw, ban fa nekkee nag ba bari 1983, sëñ Jili dinu jàngaloo. Buñ jullee gee ba mu dinu jàngaloo aslëf. Bu nu jàngee tuuti bàyyi. Sëriñ Sohaybu bu yónni sëñ Abdou Majid, xamal ko ni ko waxal gone yi ni leen maa ngi leen di diglu, ndax buy dem ca jàkka ja dafa am kees goo xam ne moo fa lay mujjee jaar door dem ca jàkka ja, fa lay wëreelu. Kees googu nag dafa seq ak sëñ Jili mbedd. Ah, bi nu jàngee ab diir, mu yónnee ni nañ soppi njàngin wi. Wax na bëgg ñu soppee ko na, nu soppee ko na. Bi ma ab diir mu wax ne nañuy ñëw guddi ajuma gune di ko jàngal si. Demee ci guddi ajuma di ko jàngal nag, bi nawet bi ñëwee fekk ña ma doon jàngandoon ñëpp ay ndongo lañ ca daara ja, ñii bër, Ñii dem ca tool ya, man ma jéem a wéy jàng naa doon jànge. Waaw, ba ma xamee ne man rek kay jàng nag, ci la yokkaat ma gën a jege si, ñu ubbil ma geneen kees, ma defa jàng ba mu yàgg, ñu ubbilaat ma geneen kees. Moom nag booba dawuñu ko gis, waaye yëg na ni jës bu rek la bëgg, loolaan ko daan jàngal. Mun jàngee jës bu it dañuy daal di ñibbi. Même demee ba mu yàgg, ñu ubbiwaat geneen kees goo xam ne nag bañ dikkee dañ ko fa fekk, mu wax ne nañ toog tuuti door a jàng. Daan dikk jàng rek dem. Yoo xam ne nañ toog tuuti, ma toogee mu laaj ma ndax reer nga, man ko waaw. Mu ni ndax fii nga reere? Man ko sëñ Jili. Mu ni del reere fii. Waaw, bi nga xamante ne noppi nañ ci reer yeeg ñëpp nag, ba ñu tëj kër gi nag, la daal di teglu ab lal ci ëtt ba, ne ma mën ngaa tàmbali jàng. Ma tàmbali jàng ba jës bu jeex, mu yónni waat ndaw la, ndax bu moo daan diglu moom rek ay toog foofu ak koy yónni. Mu ñëw ni ma nee na nga tàmbaliwaat salli ala laysin shafa. Ma tàmbaliwaat ko ba jës bu jeex, ma ñibbi. Ba jàll sama ñëwaat def noonu. Fu ma amee féex daal, féexu diglu daal, ci lay tàmbali jàng, léeg-léeg une heure, léeg-léeg 2 heures, léeg-léeg 10 heures. Waaye moom bala maa tàmbali jàng daal, ñi dëkkul ci kër gi ñëpp dañoo génn ba moom rek mu des fa. Bis bu nekk bu ma jàngee ba jës bu jeex, bis bu ma jàngee ba jës bu jeex, mu wax ne naa tàmbaliwaat salli ala laysin safa, ma tàmbaliwaat ko ba jës bu jeex. Waaw, noonu lañ ci nekkee, nañ ci nekk ba 1986, sëñ Abdou Aziz Touré sama mag, sëñ Abdou Lahat téye ko ca këram. Soxnaam ñëw nekk ak man foofu ci kër sëñ Jili. Waaw, soxna si amee tuut tànk nag, taseeg sëñ bi di laaj yokk jumaa ji, dem Touba Belal bisub gaaw ba, ñu wax ni naa dem laaji tur wa. Fekk sëñ Aziz moomu sëñ bi da koo joxan soxna ci këram. Bis ba mu koy jox soxna nag, ñëw naa fa jàng fa. Ginnaaw bu ma nuyoo sëriñ bi ba noppi, ma jàng fa jës bu ba noppi, am ko ñëw ne ma sëriñ bi de doon na la laajte. Ma ne waaw, ginnaaw nuyu woon naa ko ba noppi nag, baax naa, daa delluwaat ko sëñ Soñ bu. Bi nga xamante ni soxnaam sele nag ne foofu ci sëñ Jili am na doom, sëñ Jili ne ma naa dem Touba Belal laaji tur wa. Ba ma àggee, ma wax ko Abdou Lahat Gaye ma fa nekk, ni ko tur wa laay laaj. Mu wax ko sëñ ba noppi ne ma mën ngaa dem nuyoo. Ma nuyoo nag, ma laaj ndax doom ja góor la wala jigéen. Ma ne ko góor la. Mu ne ndax am na kum tudde woon sa baay. Fi may bëggee tontoo la ni bàyyi ko, daal di woo sëñ Baara Mbàkke, ni ko boo demee neel Abdou Aziz doom ja na ko tudde baayam, te nga leen wax ne Abdou Lahat nag téye naa ko. Waaw, daal di man yow nag danga ma masal sa baat ba ma dégg ko nga réer ma mër, jógal jànge. Ma jóg tàmbali jàng-jàng mu bar, ndax man jës bu rek laa mën a jàng. Mu daal di yónnee waat woolu ma, sëñ Modou Mamoun Niang ñëw, man ma jàng mi diibal ko, te bul def sam xel ci da nga fi jóg te dama laa yeewi. Waaw, ma jàngee ba jeexal, ñëw toog ba ngoon, mu war a delluwaat Touba. Ma laaj sëñ Modou Mamoun Niang, mun ah yow de ni ngay def sëñ bi lañ koy laaj. Mu demee ne ko Abdou Lahat, mu na ko Seex Jóob mee yóbbu. Daal di woo sëñ Seex Jóob Waalo, mu yóbbu ma. Ba ñëwee ci kër gi moom ca gannaaw la jaare. Man nag gannaaw miinu ma fi, ma ñëw toog ci penc mi fa baaxoon a toog rek ba timis jot, ñu woo ma, ma ñëw fekk muy julli. Bi muy julli nag ba sëlmal la laaj anama, ñun ko maa ngi ci buntu néeg bi. Mu daal di jóg. Ba mu ñëwee ba tiim ma fa ma sukk noonu, mu dindi bagage yow naan ca poos bu ma féete kaw, daal di koy summi taxañ sànni ma ko fa ma nekk, ne ma nag foo mën a nekk nangu naa la. Noonu daal laa demee ca moom. Ah, ba ma solee bu ma ba noppi, man ma mën ngaa delluwaat ko sëñ Soñ, waaye boo déggatee ni dem naa Touba Belal rek na nga ñëw. Ba ma dégg ne dem na Touba Belal, mu ñëwaat. Yoon woowa nag la continué, ñu yàgg fa lool, ci la continué téye ma fa. Bu xëyee génn may jàng yëkkati ba keram muy wàcc, su jullee tamit it ma jàng ba ñu julli gee. Noonu lañ ko jàppoo. Nit ñi di ñëw di joxe seen sas ci jumaa ji, mu boole ma ca ñay wattu xaalis ba, man ak Abdoulaat Diop ak Abdoulaat Seck, noonu noo doon wattu xaalis ba. Mi ngi ko defan ci néegu boppam bi, ca gannaaw la ko defan. Su fatu jee noonu nooy fanaan ci néegu boppam boobu.
Ba dégg ko muy ñëw ci fajar gi, ñu jóg bis bu ne su Yàlla dogalee mu dem Touba, bu ngoonee mu wax Baye Mbàkke Mbay ni ko demal nga magali gone, mu ñëw nu bokk fa nekk. Bi Yàlla dogalee xaalis jumaa ji mat nag ba ñu jël ko di ko yóbbu, ba nu ko yóbboo ba ñëw nag la ne ma dama amatul jotug toog di jàng, ma bëgg téere yi ma doon jàng ma jox la ko nga jàng ko jàngin woo xam ni waxtu ma war na jàng dama koy diglu. Waaw, ma daal ma jox téere bi mu njëkk a yor te mu tàmbali ci Matlabul Fawzayni, ma jàng ko indil ko mu di ko diglu. Mu ne ma wutuma ci ak neex, fexeel ba baat boo tudd naa ko xam rek. Waaw, ba nga xamante ne te jàng naa ko bàggal mu téye ko nag laa daal wéyal di jànge noonu. Waaw, di jànge noonu ba yàgg am ku ko wax ni ko man mii xam naa ci sëñ Bay Jaxate dara, mu woo ma laaj ma ko. Mun nga xam naa ci de waaye bariwut, mun ma waxal ma dégg. Ma wax tuuti daal di taaw. Mu ne ndax mokk nga dénk, mokkal nga dénk bi ma dénkan? Man ko boobu de xawma ko. Moo tàmbali Abdul Ahad, yàlla na saw fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ko yiw ak jaamu Yàlla gu wér, far loolu te wéy yàlla na ngay far dog bu sedd sa xol te mucc ciw ayakum dog sax ci def lu la war. Toppal sa mag Moustapha bul génn yow ndigalam, ngir mag mu mat mag la mat ñëpp sëriñ te du wor. Jëfal te bul faale nit, bul geesu nit ci sa jëf, na Yàlla tax ngay jëf ak yoneen ba ak kala jur. Kalay mënal dara moo jar def lëf ak bàyyi lëf, te kooka nag moo di rabbul xarsi yàlla na nu yor. Yar bii nga am yor ko biir ak biti moo di sa kee, moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak a jur. Sa bàyyee gën ñëpp te yar dong dong la yor, yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yar. Du yëkkati yar di teg nit waaye moo gënu nit, ñay teg nitub yar akay jànnee ka yeew ak a lor. Ndijaayi ndam yi nga am loo gis ñu am ko ci ndam, xamal ni moo ko waral ji wax ku nekk la biir. Ab dooki am sëtu ak mbàkkee ki bàlla asan, yow say ndijaay nga ñoo di sàll kenn du ca par. Fëxal te raw am nga ab yóbbal fëx ak raw a des, ngir baaxi bokka di ab yóbbal na itta ji sar. Saral te wey dëgg bul yam ci ndijaay ak baay ak ndey di sant ka doyloo seeni cër lu ko jar. Foo seeru kuy foo ko doyloo ab cëram na nga wut loo dolli yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër. Reggaayub jàmbur ku koy doyloo ba léegi ku la xam, borub alaska am loolee te ngëb ko bu wér. Bu ko waxee noonu ba àggal, boo ëllëgee mu woowaat ma, ma yokkaat ca la ma mënoon dara ndax dama miinul woon ay jotaayam booba. Mun ma xam naa kon damay wut bande jox la ko nga def ca la nga ci xam. Ci diggante bi nag la woo sëñ Bay Ngiraan wut loo ko wolofal sëñ Bay Jaxate, ma boole koog loolee ma mokkalan mu doon ñeenti kaset, ma yor ko lu mat weer ba miin ko, jàng ko ci benn bis, mu yóbbu ko Touba bàyyi ma Touba Belal. Ba mu ñëwee ne li ma yóbbu woon de daanaka mokkal naa ko. Ba ma koy def nag sama bopp tax, waaye bi ma ko digloo xam naa ne taalibe yi mënu koo ñàkk, ba woo naa Kàbb Faal ni ko na ko jaayalu yomb ndax ñëpp mën koo am. Waaw, Kàbb di ko jaay, su ma jàngatee beneen bande mu woo ko mu dem sotti ñëwaat, ba noonu la noonu lañ ko jàppoo ba ni ma mate 20 kaset ak ñaar. Waaw, ñu continuer njàngum xasida ma. Ku mu dégg ni am nga wolofal sëñ Bay Jaxate mu àbb ko ma jàng. Léeg-léeg ñu àbb benn téere fekk la ca doon na luñ jàngan, su ko dee lañ ca jàngagul woon ma jàng ko. Su ñu gisul wolofal sëñ Bay Jaxate delluwaat ci diiwaan yi ba jàng diiwaanu fulku lu bokkul ak doole boobu moo joxan, jàng diiwaanu fulku ba mu jeex, jàng diiwaanu xuraan ya ba mu jeex, jàng diiwaanu mu xayada ba mu jeex, jàng diiwaanu noor daara ni ba sori ca ci la wàcc. Noonu daal lanu demee foofa, noonu dem lanu àndee woon moom ci liggéey bi.
Tabarkalla Cheikh Abdou Lahad, dafa mel ne daal day mel ne jaabante bii moom nga jaabante ci ëttu Cheikh Abdou Lahad day mu murid yi dégg ci biir réew ak bitim réew yëpp day mel ne seen xol sedd na guy. Xam naa kon bu fekkee am na lenn luñ ci toftal rek mooy laaj boo xam ne kon day jëm ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu jigéen ñi, muy wàllu soxna yi, te buñ ci dee lim ku mel ne soxna May day mel ne buñ ko ci tuddee rek am na xalaaxa boo xam ne mën nga ñu cee indil sa diggante ak moom luy tax ñu mën cee am seddu xol.
Waaw, diggante boobu moo nekk ci moom nag, soxna May da ko daan gane ji, da ko daan gane si Touba Belel, di dégg may jàng ba mu ràññeen fa. Bi Yàlla dogalee sëñ Abdou Lahad wàcc, mu woolu ma, ñoom mu ne ma njàng mi kat sëñ Abdou Lahad dama ko daan diglu la ba minuit, moom bu guddee minuit la ba wax, guddi guddee guddi minuit lay wax.
Mu ne dama ko doon digloo di ba minuit di jooy, ma bëgg nag nga dem ko jàngal. Ma ànd ak moom di ko jàngal. Moom it di xëy di jàng ba bëccëg jot rek ak ngoon ak guddeeg yëpp. Ma demee ba dama loolu mi ngi tàmbali booy 1992 13 jëm kaw. Ma di ko fekk Daaru Wahab di ko fa jàngal. Léeg-léeg ma ñëw Touba jàngal ko fa, waaye lépp man maa ngi woon ci kër sëñ Seexuna am sëñ Abdou Lahad, ndax bi sëñ Abdou Lahad wàccee sëñ Seexuna daf maa wax ne nañ jàll Touba Belal, ndax sëñ bi daa am lu ma dénkan ci yow, ma war koo àggale. Waaw, te mooy mu sampal nu kër. Waaw, sëñ Abdou Lahad daf maa ko diggan ci koor gi mu fi mujj. Daf maa woo ma ñëw, man ma woote tey bi de li ko waral dama bëgg nga xam ne dama fas yéene dëkk ak yow ba faw, bu bande yi àggee dama lay wutal soxna. Sëñ Seexuna ne ma sëñ bi daa am lu ma wax ma àggale ko, te mooy loolu. Waaw, ma dafa dem di dem ci soxna ma yekk ñëw ba am bis mu ne ma demal wool ma sëñ Seexuna. Ma woo sëñ Seexuna ñu dem Daaru waa fekk fa soxna may, mun ko damay nangu Abdou Lahad. Sëñ Seexuna ne ko maa ngi moom ak waa kër ga yëpp noo ngi cay loxo. Waaw, ma continué nag di dem ci soxna si, di soxna si ba bi mu ñëwee ñibbisee Touba woo ma di ma jàngaloo. Ba ma jàngee ab diir mu bëgg a defar këru Laylatu Xadar, woo sëñ Seexuna, mooy kër googu nekk ci asalem. Bi mu woo sëñ Seexuna ca loola la Bawol construction sax ca la sosoo, ndax sëñ Seexuna maçon yi mu àndalan foofu bi liggéey boobu àggee ci la far continuer entreprise ba tuddee ko Bawol construction. Kooka koo daan taxawuloo liggéey, sëñ Seexuna ne ko diw, man ko man de Abdou Lahad nii moom a ci doy. Man ko yow yaa moom sab liggéey, ku la ci doy rek. Mu daal ma yebal asalem, ñu dem fa fekk fa ab déeg, ma ànd ak maçon yi ñu wàllu déeg ba mu àgg, continuer liggéey ba. Ba liggéey ba àgg dañu war koo jébal caabi ji, laajuma caabi ji, ba ñëw buy ñëw ma jiitu fa defar ko, suy dem ma des fa defaraat ko, continuer yor caabi ji ànd ak moom. Ba mu yàgg ci biir sànce boobu mu ne ma yow kat bu ma fi nekkee yónnee nii ma lay yónnee day bari, kon xam naa dañuy dem Ndakaaru te bàyyi la fii, waaye kon nag yaa yoraale kër gale, kër gu mag ga. Daan may dénk kër gu mag ga, ma di ko booleeg sànce bi. Bi mu ñibbisee itam daal di continuer seq ak man kër gu mag ga, bu ubbeegul lu ñu fi war a def te ma xam ko ma def ko, bu ubbee lu ci doyul mu lijjanti ko. Daana def léeg-léeg mu tooñ ma sax, am ko fa ñëw ne jàngatul de xanaa man de maa koy liggéey loolu léegi. Waaw, mu dénk ma ñaar yooyu yëpp. Bu Laylatul Xadar ji dikkee itam mu dénk ma la féete asalem, moom mu féete la boppam ca kër ga ndax dafa bëggan bi kër gi àggee mu Laylatul Xadar fa. Ginnaaw bi la ma wax ne ma sëñ Saliou kat nee na ma feelaay liggéey, feelaay Laylatul Xadar, kon yaa fi des. Ma des fa yore liggéey ba. Ba bis bi nga xamante ni waa Laylatul Xadar nañ ba noppi, mun ma nañ dem asalem nekk fa, ndax dama bëgg a noppalu tuuti. Su ko defee yow ak sëñ Mor Ndiaye ngeen toog ci biti, ku ñëw ngeen xamal ko ne ko damay noppalu. Waaw, foofee nag ca la lay nuru wér di tàmbalee ba mu wàccee, booba laa door a jébbale caabi ji nag. Waaw, soxna loolu daal leen seqan. Ma jël na lépp lu fay ñëw ci alal maa koy dajale, ma noppee ni ko am nga fi nangam. Waaw, ba gërëm nañu ca itam nag, ba wax ko noonu dañ ànde woon ak moom.
Amul bis boo xam ne daa am ku la doon nuyoo léegi moom mu ne ko kii moom.
Sëñ Moustapha Xasida moo ba jëkkee dem Daaru Wahab, sëñ Moustapha Xasida moo jaar Tuubaa Belal yóbbu alama ak ñeneenam di nuyoole ba mu yàgg, ba mu agsi ci man, mun ko ba mu ne ko am laata man waa kii kay moom yendoo jàng rek. Ci laa daa tàmbali jàng, ñoom ba ñuy dem yëguma ko. Ca laa tàmbalee nag di mu di ma woo may jàng di dem ak a ñëw.
Laaj bi nga xam ne moom la ñuy tëjee jotaay bi, ndax day mel ne yendu nga ci ab liggéey, rawatina barab bu tedd bi nga xam ne li nga doon def léegi mooy njàngum xasida. Day mel ne kon laaj bi ñu koy tëjee rek mooy xalaaxa bi dox sa digganteeg jàngkatu xasida yi, te buñ ko waxee mën nañ cee jukki kenn rek muy sa mbokk mu baax mi sëñ Ibrahima Gueye, nga xam ne fu ko waay gis-gis la ngeen di ñaari jëmm kenn, ndonte nag Cofeel gi ak yéene ju sell ji ëmbal nga ko mboolem ku yëkkati xasida ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, loolu looñ ci mën a indil.
Waaw, seen dëgg ak jàngkati xasida yi de moom moo ngi koy tàmbalee ca Baye Mbaye ñang ñoom ñi nga xam ne ñoo doon jàngal Sëñ Abdou Lahad. Ndax moom it ni ñu ma ko waxee mooy Sëñ Abdou Lahad da ko woon ni ko dama bëgg nga wutal ma 12 tarikat. Mu wutee ba noppi mun ne ku ci ne nag loo doon def damm naa sab gopp, ku doon ñaw mbaa ngay bay wala ngay jaay lu mu ci ma doon bàyyi ko, da ngeen ñëw di jàngal Sëñ Tuubaa. Si yéen 12 nit bu ngeen àndee jàng jës bu kenn ku ne jàng na jës bu, waaye sëñ bi moom dana am fukki jës bu ak ñaar. Waaw, mu ñu boole woon ci seen bopp lool nag, ñooñee jàppal nañ ñu lool ba ci sëñ Cheikh Gueye may mi dem jàpp na lool. Jàngkat yu mujj yi nag ñëpp ñoom ñëpp dañoo jël def nu kilifa, rawatina nag ñoom ñëpp ñoo sëñ Ibra Gueye daal di jël nag la ñu war a def ak nañu war a ànd ak ñun ñëpp féeteel leen ca, féeteel ca murit yëpp itam nag. Waaw, bis ba nu xamante ba fii may wax ak yow nii, su ma ko woon léegi am yitte balaa jant so li ci ëpp bu dee ju mën a lijjanti balaa jant so dina ko lijjanti. Bis ba nu xamante ba léegi fu mu déggee sama soxla dafa ma cay wutu. Ba noonu la def ba ñëw fekk sama kër defaguma fa dara, mu tabax ko ba suuf ga mat, mu tabax kaw ga ba mu àgg, te booba moo soxnaa ma bokkum néeg, amagul am benn néeg la am ci kër baayam. Waaw, bi mu ko tabaxee ba mu àgg, ñaa fulku bi may jàng kër sëñ Sohaybu mu di ma jëlal taxi weeru koor bi yëpp ak joxe li ñu war a dundee ci koor gi. Bañ ko defee mel at ñaareel at ba mu yëkkati oto jox ma ki ma booleel muy sëñ Alsaan Diouf ni ko bala nga faa jóge na mën a dawal. Sëñ Alsaan it ne fa ba mën a dawal, mu dem ba ci koor googu yëpp ma di jëfandikoo oto ba. Noonu tam la ànd ak noonu ci lépp. Màggal gi ngay dégg li muy rëy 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 la cay dem lépp moo koy taxawu ak lépp loo xam ne nii jëm na ci sama kër mu féeteel ci ñëpp nag. Loolu itam wutal na ko lay nee na bu fa sëñ Abdou Lahad nekkan lu loolu la waay defal dana ci def loxoom. Kon biñ ko gisul xam nañ ku la jàppalee dana ca teg loxoom, moo tax kon mu ñeme ci li muy def suñu digg ak ñun. Jànkat yi yëpp nag ñoom ambeel nañ ñu cofeel wan nu ko, donte matuñu kilifa it ñu jàppee nu kilifa. Yal sëriñ bi dolli dimbal noonu ñëpp, teg nu ci yoon wu juboote àggale nu.
Kon de xam naa kon dañuy barkeeloo rek ndax ñi ngi nii feggoog barab bu tedd bi muy barabu sëñ Bay Jaxate ci bis bu màgg bu sell bi nga xam ne ku baax ki bàyyi woon na fi, bàyyi ko woon na njaareem dikk yendoog jëmmam ju sell jooju fii ci barab bi. Kon li ñuy tëjee jotaay bi mooy ay wolofal wala ay abyaat yoo xam da nga ko yëkkati ci ñu njukkale ko wala bokk ñu siyaaree ko sëñ Bay Jaxate ngir fasal ci murit yëpp nag ci bis bi mu doon tawasul ci ku mën a ñëw ak ki am ngàntal ñëw. Ñoom ñëpp ci micro Khidma 28 ñi ngi fasal mboolem murit yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, mboolem soppe yi, képp ku mën a ñëw tey ci bis bu sell bi di bisu ngërëm di bisu sàkku barke, bayit yi nga yëkkati wala waxi sëñ Bay Jaxate yi jëm sëriñ bi yàlla na doon pajug aajo ak mbir mu jub ci murit yëpp, tëj sëñ Muntaxa jiitu ci daraje Cheikh Ibrahima Fall. Bismillah.
Waaw, moom kon de moom dana ñaan li sëñ Mbay Jaxate ñaanal sëñ bi rek, te buñ ko déggee kenn ku ne da nga bëgg lu mel noonu mu waxal nu ko. Kon nu jël aw làmmiñam ñaan ko ci ñaan ci ñëpp. Sëriñ bi may ma man mi na sedd sa xol, ngir man dama bëgg a mel noonu te mel ni tama. Sëriñ bi may ma ma mel man mi na sedd sa xol, ngir man dama bëgg a mel noonu te mel ni tama. Bub jant fenkee ma xëy tey jéema mel na la saf, mu gën ma faa jafe wu wallukat wuyu ma. Naaw ndigal am ngërëm naa dal di mel na la saf, man Baabakar mi lu dul mel nii la mel safuma. Fasoona ma ba lu dee si wut te wut sa ngërëm, ba am ko mbaate ma dee giñ naa ni man këfuma. Ndegam dangay saraxek jur man sarax ma ngërëm, boo dee naxey alalit jàppal ngërëm naxe ma. Na saa digg ak yow rafet, yow yaa di ndaw sama nab, yal naa la yeggali ren, yal nan juboo it ba dun tàggooti ay wuyu ma. Yow yaa di ndaw sama nab, yal naa la yeggali ren, yal nan juboo it ba dun tàggooti ay wuyu ma. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.